Bi dafa doy.
Ah, soxna si, yow féroce nga de.
Fu ngeen di seet?
Sa yoon nekku si.
E xoolal, man tuuti ma ñàkkal kersa de.
Wax ji sax baax na, tey coow andi wuñ fi.
Loolu sama yoon nekku si. Fatou Waré mii na ma may respect.
Naka ñu ñoo jiite?
Waa baax na, yow ak sa ñaari dëkkandoo yi dañ soxla woon.
Loo leen doyee?
Ci dossier Saf lañ nekk, bëgg ko waxtaanee ndax ginnaaw ay jàmm.
Loolu sama yoon nekku ci dossier Saf, na dee.
Yow yaay dee ba sax yi jël la àddiya. Wax ak yow nag dafa jot. Sànq ba tey maa ngi won won ak yow, ngay gën a raakaaju ni golo gu ngas. Soo bëggul jàmm, ñoo la ëpp coow fuuf fiis.
Eh, yow koy waxal, boo ma ko waxaatee ma def loolu bon lati lat.
Kootu.
Xoolal Oji, wax ji jeex na.
Na ko Big Mama njëkke.
Kon Big Mama fair play. Yow nag dafa mel ni li Okocha di wax dëgg la, moo tax ngay daw confrontation bi.
Muy Okocha?
Rappeur bi ñëw ci kër gi.
Dof boobu ak yërëm yi bëri lu mu wax?
Yéen rey Saf, rokkos ko ci digg kër gi.
Astafrullah.
Foo koy taf?
Ah, Okocha moo ñu accusé de meurtre, tey la koy mujjee def.
Non boy, fils boy, am na du dara quoi. Non boy, live sax moo dul dara sax boy. Su ma xalaatee ni boy sax boy réer na nii boy, non boy, du ma bëgg dara si live boy.
Booy, am na moo demee noonu. Demal, maa ngi ñëw la. Espérons que Oko li muy wax nekkul dëgg rek. Dañu ñaan nekk daaj ñoo koy wax loo.
Boy, pour dire vrai, ah, ay wax Oko te du ma dóor sama doom.
Yàlla baax na, fii moom dara du fi umpe ko.
Foog ma teggi tuuma duniyaa muur samay bët gisatuuma. Youssou Ndour nee na coon jiituma ku dul wax dëgg tiitalu ma duma Modou Lo Balla Gaye juutalu ma li ma am lay sol namu ma marché luuma.
Eh Okocha, tax nga duulal ma.
Neel tekk say xiiru ñu la guma.
Eh xoolal, benn benn bi du ma fi fekk te du yaa ne ñoo rey Saf suul ko ci digg kër gi.
Da nga koo weddi.
Ngay fen. Léegi nag nañ dem nga woon ma fu ñu ko suul mbaa ma rey la.
Eh, bu ma poñe man après sax ban ngeen bëgg a assassiner man.
Di nga dox.
Du ma ko nangu man.
Di nga dox nga mel ni ku dof.
Daanuma man Modou Lo bàyyi ma ñor trois appuis de double.
Eh Okocha mu ngi nii, léegi nañu wax fan lañ suul sax.
Moo ngi nii, moo ko wax.
Ku ko fekkee?
Ñoo ko fekkee.
Yow Okocha, lenn laa bëgg nga wax dëgg bi tey teg luy bëri nga mel ni ku jëm si weer bi.
Xoolal, dëgg gi naa ko wax waaye génne leen this motherfucking girl, sinon dama koy kill.
Yow doo kil kenn. Da nga lekk dañ cee bàyyi.
Eh, xam ngeen lan la cool tey lay jeex ñu sama bakkan laaj teg li mi ngi bëgg a soof waayam na ñëpp ngeen toog ñu waxtaanee ko. Léegi comme ñëpp a ngi toog sala ubbi.
Fii lu fi ubbeeku naa ko tëj.
Ñu rappar rek mbaraam.
Oko, ñun ñëpp xam nañu doo fen, ku dëggu nga teg ci am engagement. Ins bi bopp yëpp a tëju, ñaari mbir rek lañ lay laaj, n'est-ce pas? Amul dund ni Sénégal yaa fi dàkk rap.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Deuxième bi mooy parfois, n'est-ce pas, sol day bëri sa bopp.
Yee.
Wax ji leer na, donc mën nañoo gëm ni li nga doon wax keroog mën na nekk ay fen.
Oui, y a possibilité.
Lu ma la waxoon, Saf deewul.
Mën naa dee tamit. Y a possibilité.
Donc on peut dire que tout est possible. Alors mën nañoo jàpp ni Saf est en vie.
Mais gars yi, néew xeeñu leen.
Dibi moo ñu xeeñ.
Kon pëf bii la.
Menda, léegi xam nga lan la, ah, léegi woo sa ñaar xarit ñu génn ñu leeral mbir mi.
Ñooñu nekkuñu fi, waaye xam naa ni reyuñu Saf.
Boo yéen neexoo leen jàppale de.
Xam ngeen lan laay proposé? Pour la première fois ñu wut jàmm, ndax si la lépp xaj te àdduna amu solo, te loo fi gis rek dafay jeex, rawatina ndaje.
Kon maa ngi dem meen.
Mënoo dem.